Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ taxaw. Réew mi bañ naa, déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñi di suivre seen bi di LTS. Ñu dikkaat ak yéen ci beneen jàngat, waaye balay boobu dañ leen di ñaan, yéen ñi nga xamante ni gan ngeen ci chaîne bi, ngeen abonné te ngeen partager vidéo yi, en même temps ngeen di like. Bu ngeen amee seen xalaat tamit, mën ngeen ñu ko defal ci commentaire bi, ndax dañuy soxla seeni xalaat bu baax a baax. Mais ñi leen di ñaan rek ngeen di aimer vidéo yi bu baax, maanaam di ko j'aime, di ko partager, ndax mu mën di jàll feneen ak feneen, ñu bari mun di ci jot. Tey nag di ñu bëgg ñëw ci tuuti rek ci ki nga xamante se ni moo di Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, ñëpp gis nañ ko mu génnaat ci benn télé fii di wax. Non seulement yemul ci li mu war a wax, mais dafa continuer ba ci ne ki nga xamante se ni moo di Bassirou Diomaye Faye ak maanaam ci misaal daal ni niñ mën a jàppee li mu wax mooy képp ku bokk Pastef moom jàpp nañ ne waroo bokk ci élection yi. Ñoom moom loolu lañ jàpp, te sax du Madiambal kese, bépp waa APR yi bari na ci ñu nga xamante ni ñoom jàpp nañ ne képp ku nga xamante ni bokkoo ci, bokk nga Pastef rek, waroo mën a jàll ci élection yi, te teguñu ko fenn fudul ci man dama xamul waa APR lu leen dal. Yéen respecté wu leen loi, respecté wu leen dara, maanaam ci lu leen neex rek ngeen nekk, ci lu leen neex rek di def lu leen neex, te yéen lu leen neex def lu mujj fenn. Ku leen bàyyi yow Madiambal, yow kenn nawlawu la, wax dëgg fa Yàlla, ndax jàpp nañ ne yow nekkoo journaliste bu nga xamante ni nit ñi war nañ di la may nopp di la déglu. Non, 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 yow Madiambal, ñun jàpp nañ ne ñun fi nga toll wala fi ngay waxee ñun dañ fa dépassé, ndax yow heure boo génnee di wax rek sa intérêt kese moo tax ngay wax. Waxoo luy juba luy doxal Sénégal, waxoo ngir intérêt Sénégal, sa intérêt kese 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 yow Madiambal moo la tax a jóg. Heure boo génnee di wax sa intérêt kese moo tax ngay wax ak sa far, te li tax nga far ñëpp xam nañ ko, mooy li ngay foraatu as tuut. Madiambal, nekkal nit nga réglé. Yow moomoo nit ñi, moomoo sénégalais yi. Bi ñu àtte président Ousmane Sonko Ziguinchor, toog nga fi ba àtte bi tàng jër, nga def sa tweet di wax lu la neex, alors que yéen juge yi nga xamante ni ñoo di àtte président Ousmane Sonko foofu ci Dakar, ñu ci bëree bëri xam nañ ni mu demee. Mais yow amootoo sax sago, amootoo benn sago pour muñ munta nekk. Yow jàpp nga ne da nga war a taxaw rek Ousmane Sonko moom di ko yàq lu la neex, taxaw di ko wax lu la neex. Ousmane Sonko lan moo tax nga bañ ko yow Madiambal? Loolu lañ bëgg, wala say intérêt ak yu ñàkk say intérêt moo menacé wala lan la? Lan moo waral président Ousmane Sonko nga bañ ko, di ko saaga, di ko wax lu la neex, alors que yow président Ousmane Sonko bu dee gën moo la gën foofu, bokku leen sax. Man du ma fi toog sax naan moo la gën a gënu la, ndax bokku leen, ñëpp xam nañ li xew. Gëmoo dara lu dul sa intérêt bopp, gëmoo dara lu dul li ngay am, alalu àdduna. Caaxaan yi ngeen nekk ngeen war a arrêté. Depuis kañ ngeen nekk ci nguur gi di def lu leen neex? Tey ngeen taxaw fii di wax seen waxu dof. Yéen li ngeen di toppee président Ousmane Sonko moo wax ngeen Bassirou Diomaye Faye wala képp ku nga xamante ni Pastef la bokk warul dem ci élection yi. Pour lan? Sénégal yéen seen ndey ko moom wala seen baay, wala Sénégal yéen yéen a ko moom ba ne benn ba ne bay tànn Sénégal yi war a dem élection ak yi warul dem? Fan ngeen teg loolu? Yéen waa APR, réglé leen, ngeen nekk ay nit. Dañ leen a faloon, seen nguur mi ngi bëgg a jeex. Bu jeexee ngeen muñ te dem bàyyi keneen mu ñëw liggéey, mais pas ngeen taxaw fii di wax seen waxu dof yi, di wax lu leen neex. Caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Madiambal, régleel te nga nekk nit, régleel te nga nekk nit. Depuis lors yaa ngi génn lu la neex ngay wax président Ousmane Sonko, di dal ci kawam, di ko wax lu la neex, mel ni yow yaa moom Sénégal, bay mel ni yow daal kenn du la wax dara. Lu la neex ngay def, lu la neex ngay wax, te du mujj fenn. Fan nga ko teg? Fan nga ko teg? Wala yow da nga ëppale nit ñi ci réew mi?
Ba lu la neex def, ba lu la neex wax, nga génn fii di wax sa wax yi naxa sa kandang yi. Mais patriote yi nañu focus rek, focus leen ci 2024. En même temps télé yi nga xamante ni dañuy jël ay nit leen andi teg ci plateau yi ñuy dal président Ousmane Sonko di ko wax lu nekk, ñoom ñëpp xam nañ télé yan la. Mais patriote yi man dama kontaan ci ñoom, ndax ñoom amul lu leen mën a baare seen yoon. Gisuma ko, lu ñëw dañuy jéggi jàll. Focus leen, li ngeen di def noonu rek la. Fulla mooy jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Am leen fulla ci li ngeen nekk, gëm li ngeen nekk, ndax li ngeen nekk mooy dëgg, te ala kulli xaal dëgg mooy mujj. Ñii nga xamante ni ñoo fi nekk ci pouvoir bi di def lu leen neex, dañuy nax seen bopp. Jàpp nañ ne ñoom dañuy toogaat di conserver waat pouvoir bi ba léegi. Li tax ñi taxaw fan yépp di fërërëri di wax ci àll bi naan ay am nañ 3 millions de parrains, ay di wax lu nekk di ratatatitat, dafa am lu ñuy jouer ci bopp Sénégal yi rek. Pour lan? Premier tour jàll nañ, premier tour Amadou Ba gagné élection yi. Yéen a ngi nax seen bopp, loolu du fi amee. Amadou Ba yow xam nga ne mënoo gagné fenn. Sénégal da ngay sonal sa bopp, mais mënoo ko gagné, mënoo ko gagné. Bul nag sonal sa bopp. Te li ma gën a naqari mooy yéen waa APR li ngeen nekkee tegu leen ko fenn, ndax yéen da ngeen di dajaloo di def seeni mbir, dajaloo dajale mbooloo def lu leen neex, pare dem seen yoon. Keneen ku ko bëgg def ngeen du ko fi, du ko police ak gendarmerie jugee fële jël seen ay grenade lacrymogène tasaare nit yi, jàpp ñi yóbbu. Pour lan? Réew mi ñëpp ñoo ci yem, réew mi ñëpp ñoo ci yem. Mais ni ngeen di doxalee nii rafetul, ndax mënu leen ne bu ngeen bëggee dajaloo def seeni mbir ngeen dajaloo def ko. Keneen ku bokk ci opposition bi bu ko bëggee def ngeen dal ci kawam ne du ko def. Tegu leen ko fenn, ci jaay doole ngeen nekk ak yëfu maa tey. Li ngeen nekkee nii du dëgg, du yoon. Te nag ëllëg mu ngi ñëw, yéen waa APR, képp ku nga xamante ni yéen a ngi ci nguur gi di seetaan ñuy def yenn yi di jaay doole, ëllëg ci opposition bi nga jëm. 2024 soreetul, yéen waa APR opposant ngeen di doon bu ngeen transhumé wul. Te sax nag ku ci setul président Ousmane Sonko toogee, képp koo xamante ni setoo ci loxo moom doo fa jaar, ndax ñun dañu bëgg ku ñu liggéeyal Sénégal liggéey bu jaatu. Ëllëg bu ngeen toogee ci opposition bi ñu leen di def lii, na ngeen fexe ba bu leen toog fenn di ko fa jooy, ndax kenn du leen ci jàppale, ndax li ngeen nekkee du dëgg, du yoon. Barricade ngeen fi président Ousmane Sonko 55 jours xawma ci lu tegeewul ci yoon, jàpp ko def ko lu nekk, toj vitre otoom, façon métital bu nekk président Ousmane Sonko daj na ko ci nguuru président Macky Sall. Li ngeen di teg président Ousmane Sonko day, buñ leen tegoon xaaj bi, moitié bi buñ leen ko tegoon, yéen ñëpp ngeen faatu. Li ngeen nekkee du dëgg, du yoon, tegu leen ko fenn ci lu leen neex ci jaay doole, mais nag soreetul te yàggatul. Incha allahu rabbi léegi mu jeex. Te nag bu boobaa dinañ xam nan lañ ko régler ak yéen, ndax moomu leen Sénégalais yi.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi
Jógal taxaw